N naata le de, n naata le.
Tiɲaaroo keta le.
Tiɲaaroo keta le.
Alhaji Mohamed, fo tiɲaaroo si ke.
Because I'm Patari. I swear by Allah.
You're getting emotional.
Borom kër di génn si këram.
Mandinkoolu ye ɲiŋ ne fo i ko kunkeŋ faŋ na saatee ɲaaduŋo buka a teyi.
A be laariŋ wo ɲaama le de. Silaŋ meŋ ye ɲaajiyo siyandi, wo le fo n ye.
Niŋ i ye a je bii moolu be ɲaaduŋ na Gambia bankoo la, niŋ i ye kuu je kuu le ye a saabu.
A be laariŋ wo ɲaama le de.
Waaw, Serigne Mara, loo ñu andi tey?
Adama Barrow. Waaw. Gambie.
Xam naa ne moom balaa sama interview bi di jeex, xam naa ne kenn dina tudda turam. Loolu moom leer na ma nañ. Waaw, Adama Barrow Gambie, ñun lay déglu ba léegi.
Damaa gis ñu koy coup d'état.
Astafurlah. Yow li nga wax dégguma ko de.
Damaa gis ñu koy coup d'état.
Yow ban Adama Barrow nga nekk di wax, Serigne Mara?
Adama, waaw. Maa ko gis de.
Suñ président Adama Barrow nga nekk di wax wala beneen Adama Barrow nga? Président Adama Barrow.
Waaw.
Waaye yow Serigne Mara, yow yaa ñeme wax lii?
Man maa ko wax. Yàlla.
Waaye yow dama bugg a laaj, yow kan moo la won loolu?
Yàlla ma ko wan.
Dama bugg a laaj, est-ce que su fekkee ne lii Sénégal la, yow di nga ñeme wax lii Macky Sall?
Déedéet, déedéet, damaa gis ñu koy, man dama.
Xam naa ne moom li nga wax lii suñ président, xam naa ne soo ko waxee Macky Sall si biir Sénégal, xam naa ne si élection moom, yow si 100 mètres bi ngay dem tëdd. Façon yii soo ko gisee, doo dem media nga nekk di ratatati ratatati rek. Affaire bi du noonu. Yow xam nga lii soo ko defee Sénégal moom, si élection 100 mètres ngay dem tëdd. Waaye nga xam ne lii moom ñun suñ président bi moom, seen loxo président la nekk, Macky Sall. Xam naa ne moom doomam la. Loolu moo tax nga ñeme di wax lii si Gambie.
Kele kartolu suuɲaa ka a dii président a ye sii bankoo kaŋ, atolu ko bankoo, a ko be, alitolu ko be develop la. Saayiŋ Gambia ka i faŋ bo sadaa ti, wo le siita. Wallahi, m be n faŋ bo la Gambia sadaa ti. M be n faŋ.
Yow li nga nekk di wax nii, est-ce que intéressé na la?
Wala mu def intéressé wu ma. Dama ne, loolu dañ ma koo wax.
Ah, ok, intéressé wu la. Chaque jour ñu nekk di wax ne Sénégal ak Gambie benn bopp la.
Suma ashtray bii laay jël rek ne ko no plap. Yow di nga mun a ñëw Gambia fii nii. Gambia ali be tuluŋ kaŋ ne.
Waaye yow Serigne Mara, est-ce que mun nga maa xaar fii? Ma dem si Kunkande léegi, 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 léegi. Dinaa dellu si yow. Yow sa affaire bi moom, foog ñu leeral ko nañ.
Waaw.
Waaye yow Kunkande, dalal naa la si sama plateau bi, mun ngaa nuyu gars yi.
Amin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sayyidil awwalina wal axirina.
Kunkande, merci. Nuyu rek.
Kon bismillah.
Suñ Mara bi mu ngi nii, moom kay fu mu dem rek day def toj-toj. Fu mu dem rek mu def foofu toj-toj.
Naa wax lu set de. Da nga bari tappale ba mel ni suma.
Kunkande, yow kañ nga commencé liggéey ak jinne yi sax? Loolu laa xamul. Loolu foofu, côté boobu laa bëgg nga leeral ma daal. Yow kañ nga commencé di liggéey ak jinne yi?
Man mii Kunkande, bu may am 7 at.
So depuis boo amee 7 years, si nga dee téye jinne yi nga
Damay jàpp jinne, damay téye jinne, jàpp la, da bu jinne jàpp ko, téye ko nii. Sama loxo, parce que maa ko pexe, maa ko xam-xam. Parce que Yàlla nee na sama xam-xam yëpp jox naa ko doomu aadama, wax naa puissance Yàlla.
Waaye yow Kunkande, dégguma de, 7 years nga wax de.
Man bi ma amee 7 at.
7 years. 7. Oh, ok, ok.
Bi ma amee 7 years, boobu maa ngi
Waaye yow soo téyee jinne yi si àll boobu noonu, yow nga nekk 7 years time boobu noonu, looy def ak jinne yooyu noonu?
Tàggat, di leen wax samay soxla ñu koy def. Man mii Kunkande, bu may am 7 at.
Léegi nag, man li ma wax dafa leer, dama ne.
Kunkande, yow yaa ñeme wax lii?
Waaw.
Continuer rek. Ah, ok, Yàlla daf la yónni pour nga ñëw Gambie pour faj suñ soxla yi, ah?
Waaw.
Waaw, ok, Kunkande. Léegi ba léegi mun ngaa continuer rek.
Déedéet. Ay yow.
Kii nii, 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 nii.
Ala muŋ ne ye a tinna i ye n jindi ɲiŋ Gambia jaŋ, jawuyaa la capital city?
N naata le de. N naata le.
Tiɲaaroo keta le.
Tiɲaaroo keta le.
No problem, i naata le. Kaatuŋ Gambia bankoo kaŋ ŋa a loŋ ne bii.
Bankoo be siiriŋ timing bomoo le kaŋ.